Pine foofu noonu nga toog di xaar prison.
D'accord.
Jërëjëf.
D'accord. Fary, Mansour génnewaat, génnaat na tontu.
Génnati.
Waaye moom bu ñuy xool ci cadre APR yi depuis fan yi nga xamante ne ñu ngi agité la reddition des comptes. Ñu ngi koy gis à travers ses tweets wala ses publications, à chaque fois day def sortie daal di jël position, rawatina nag jamono ji nga xam ne dañ ko tere mu génn réew mi.
Lii la gisoon muy ñëw. Waly xaw ma Mansour.
Bàyyi leen.
Waly.
Waly.
Waly, Waly, oh, Waly daf ma terroriser na. Billaay, Waly daf ma terroriser. Mais Mansour Faye, depuis le début en fait, tu as raison de le dire, depuis le début, avant sax ñu koy laal nii, tontu nii, tudd nii, quoi que ce soit, je pense que dès ñu am première arrestation, automatiquement il est sorti en grande pompe.
Ci la jóg. J'ai peur.
J'ai peur.
Pas pour moi mais pour mon pays.
Pas pour moi nana nii nana naa, mais bon, nous tous savons que ni actuellement c'est juste que fit bi moo toogutoon, te bu ñu gisee dëggantaan ce qui s'est passé dernièrement aussi, loolu la ñuy gisaat que ni Mansour Faye actuellement dafa nekk position bu délicat boo xamante ni ñu bëri duñ ci bàyyi xel, ndax Mansour si ñi fi des ci dëkk bi, si ñi fi des bokk, pour parler de ñi nga xam ne génn nañu, Mansour Faye, il est le plus proche de Macky Sall ci ñi fi des, genre je dirais pas ci mais ci côté familiarité ak yu ni mel. Maanaam tey bu ñu ne woon njabootu Macky Sall, Mansour Faye si ñi nga xamante ni ñëpp singili nañu leen, moom mooy ki ci gën a jege, parce que frère kii la, soxnaam di Marème Faye Sall itam nekkoon collaborateur am, doon liggéey ak moom. Donc je trouve que ni nekk na nit koo xamante ni actuellement ñëpp a ko bëgg a défendre, en tout cas du point de vue de Macky Sall ak ki nga xamante ni mooy soxnaam. Marème Faye Sall génn na wax, yëkkati ay kàddu, waaye dafa am ku ma dégg keroog mu posé benn question Marème Faye Sall, mu ni ko: nee nga tey sa frère lañu daal di teg li nga xam ne mooy liñ ko teg, mais démb teg nañu ko jëkkëru jàmbur, waxoo jëfoo. Démb teg nañu ko frère jàmbur, jëfoo waxoo. Démb teg nañu ko doomu jàmbur, waxoo jëfoo waxoo. Da nga toog fi nga toog, nekk ci sa bànneexu àdduna, nekk ci li nga xamante ni nga daal di topp. Tey Mansour Faye, je pense que c'est coow li, c'est très normal que ñu koy topp, parce que bu dul dara, man nee na bugguma sax ñuy politiser dossier yi leen. Ndax lan? Ndax ñoom dañu leen dénkoon koppar goo xamante ni sénégalais yëpp ñoo ko bokk moom. Ba ñu leen ko dénkee ba noppi, am ay loi ak règlement yu fi nekk ne leen bu ñu leen di dénk da ngeen di déclarer ne lii lañ, lii ngeen am, bu ngeen génnee da ngeen di déclarer lii ngeen am, ndaxte loolu mooy li nga xam noonu la yoon di doxee. Ba pare ku ci nekk dinañ càmbar xam ba xam liñ la jox yow amuloo loo ci def, loo ci war ta def. Waa léegi ñoom ba ñuy génn ñu ne ñoom ala kulli al duñ ko def, ñoo bañ ne ñoom dañuy dem waaye duñu def bilan, duñu nii, duñu naa, duñu nële. Waa léegi nag ñii nga xamante ni toog nañu te njortu nañu ni moom Mansour Faye ak ñamu àndaloon ak Macky Sall mi nga xam ne c'est le responsable en chef, dañu leen war a leeral seeni mbir, parce que njortu nañu ni nañu yore woon réew mi baaxul, njort nañu ne nañu yore woon réew mi dañ doon utiliser li nga xam ne mooy gaf ak askan wi. Waa tey je pense que loolu c'est quelque chose de très normal. Et coow li bu fekkee ni moom il n'a rien à se reprocher, pour man c'est très simple. Constitué wul, am sa pôle d'avocat comme ni ko Farba Ngom defee wala boo comme ni ko Ousmane Sonko defee woon wala ainsi de suite, mais nga dem devant le procureur ne ko: man kat dama gis ne actuellement ñu ngi may tuumal loo xamante ni man nekkul ci man, naam sax démarré wuñ kii, mais dama bëgg mbir mi leer benn yoon parce que j'ai d'autres choses à faire. Il a la possibilité de le faire juridiquement parlant.
Pourtant ci ay démarches am bi ñu paree nguur, dañ doon seetlu ni ñoom bu ñuy accéder au pouvoir dañuy def seen déclaration de patrimoine comme ministre yi ñu koy def à l'OFNAC. Moom bi mu paree, bi nguur gi jeexee, gis nañ ko OFNAC mu dem jëli fiche bi pour mën a remplir, wax ni bi mu paree, xaw ma nag ndax delloo na fiche bi, mais def na ko.
Ak leneen la ca topp mooy doomam. Pour parler toujours de Mansour Faye, li tax man indil la waxu déclaration de patrimoine, parce que moom ci boppam gannaaw déclaration yooyee, doomam bëri na ci ay coow yoo xamante ni dégg nañ ko fi ci wàllum koppar, liquidité, ci wàllum bien yoo xamante ni yor na ko. Ba ci yàggul sax, su ma juumul, dégg naa, xaw ma ndax c'est confirmé ou pas, doom ji dafa mujj jaay xaw ma ferme bi mu yoroon wala boog hôtel bi nga xamante ni amoon ñu voilà. Donc mu nekk mbir boo xamante ni tey ça porte à confusion. Moo tax ma ni gis nga coow li moom, juridiquement parlant, je pense que justice ñëpp la fi nekkal, te bañ nañu ba ne li nga xamante ni tey jii mooy justice, mais tous les éléments daf koy intégrer à charge comme à décharge. Léegi négam moom jàpp na ni lii kat injustice la, jàpp na ne lii yëpp dañu leen di jéem a jaay doole, mais c'est simple, qu'est-ce qu'il peut faire? Na constitué wu dem devant le procureur de ko: man kat coow li ñuy teg sama kaw yëpp du dëgg, du yoon, te lii dafay ternir à mon image. Mais Mame Mbaye Niang lan la fi defoon ci kaw Ousmane Sonko ba ñu kii ko? Parce que dafa taxaw mu ne Ousmane Sonko li mu koy tuumal, xam nga Ousmane Sonko enclenché wul benn procédure. Dafa taxaw wax ne kat Ah, diw lii ak lii ak lii, automatiquement Mame Mbaye Niang dafa jug dem déposer plainte ne lii kat dafay porter préjudice à mon honneur, li may tuumal dara nekku ci, dama bëgg a yoon daal di ñuy àtte. Waa tey lan moo tax ñoom ñëpp seen coow lu bëri ji yëpp, seen poste yu bëri yi yëpp, demuñu enclencher des poursuites judiciaires ne kat li ñu may tuumal nii kiiwul? Boobaa lay gën a gaaw sax. Su ko defee coow li ñii nga xamante ni nee nañ yor nañu ay dossier dinañ ko teg sur la table, ñoom itamit li nga xamante ne am nañ comme ay firnde dinañ ko teg sur la table. Bu boobaa coow li dina jeex tax ci lu gaaw. Waaye nag quant à coow li dugg na fii, génn na fii, pour man dañuy guddal lewtoo rek. Et ça, c'est très dommage en tout cas de voir que ni actuellement débat la boo xamante ni mu ngi proliférer un peu partout, mais pour man loolu lañ dese ci game bi de, Nabou.
D'accord.
Loolu lañ ci dese.
D'accord, merci beaucoup. Xam naa ni émission bi jeex na, dañ koy ndax képp ba lundi incha Allah ñu daal di tàggatoo rek. Ibrahima, amoon nañ mbégte bu baax ànd ak yow sur le plateau. On te donne rendez-vous mardi incha Allah. Clim bi Pa Ousmane nag yéex na koo fay.
Surtout loolu, man mi fi ma toog sax maa ngi bëgg.
Gis naa ñu doon glacé fii nii. Ah yéen, Yàlla baax na.
Mais sama gars yi, li ngeen di dóor seen bopp yi, doo leen ma yóbbu gars yi ñu dóoral ma waxtu yu nice yi. Kër yi ngeen di dóor seen bopp yi nii.
Kër la.
Dafa nice quoi.
Mais man ni lii naturel la de.
Ah.
Waaw, noonu la xamul.
Ah, bosu Pa Ousmane naturel.
Non.
Kër la yóbbu leen ma salon yi ngeen di dóoree, yi ngeen dóoree ma. Dafa rafet quoi.
Da ngay Waaw, man de utiliser ma benn produit moom.
Ah, mais naturel la. Non, waaw. Moom moo sa bos naturel la. Sa bos naturel la.
Ma ci laal.
Waaw, may ma ci gars yi, may wéef bopp bi tuuti.
D'accord, waaw.
Wala bu koy wéef tuuti.
Non.
Am na lu mu ci laal rek.
Wuyul Jores nee na Nabou 12 heures, Nabou daf sonn.
Dafa nice.
Ngeen am yërmande du dëgg. Nabou tey daa bàyyi.
Mais di nuyu waa Tëngéej, waa Jokkul, waa Këri Kaw, waa HLM, waa Mérina, waa Jorga, waa Daaru Rahman, waa Cité Gabon, waa Jokkul Njaayeen, waa Njureen, waa Cité Imprimerie, waa Cité Tako.
Macha Allah.
Yéen waa Tëngéej, samay mbokk yi nga xam ne da ngeen ma bëgg, waa Tëngéej yëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu notre maire, monsieur Omar Cissé, maire de la ville de Rufisque, le grand maire, borom xam-xam bu mag bi, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Di nuyu imam Daouda Ndiour, nekk imaamu grande mosquée bi may jullee bu HLM Rufisque. Imam Daouda Ndiour nekkoon frère colonel Sophie Ndiour bi nekkoon directeur général bu administration pénitentiaire, décédé 2008. Di nuyu sama waajur bu góor Baye Mot Sall, nekkoon photographe fële ci douane bu Sénégal. Maa ngi nuyu colonel Massamba Diagne depuis Padois. Di nuyu samay soppe yëpp, sama fans yëpp maa ngi leen di nuyu. Ous bu Sonko bi yónnee daala yi.
Waaw.
Waaw, Ousmane.
Ousseynou.
Sëñ Ousseynou.
Ousseynou Mbaye.
Sëñ Ousseynou Mbaye, gis naa daala yi.
Sant bee Naqari rek.
Waaw, daala yi moom xoola, bëgguma la troxal di ko booleex ay yëre walaakaane yi, kooku kos bu saf saf.
C'est bien habillé, macha
Waaw, kos bu non, dama am yëre yu oyof nag. Kooku du ma ko booleex yéen xeetu yëre yu oyof yi, ndax daala yi fi Amérique la jógee, kooku sañse bu saf laa koy dooral.
Kay moo ko def nag, mu daa bëgg àdduna nag yow.
Non. Sali.